Une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
الحمد لله الكريم ذي المنن على اتباع بفروع وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على اتباع بفروع وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على اتباع بفروع وسنن. شكرته لأنه قد ساقني لوطني به نفى ما غني وقالني إليه بجهلي من بعد ما زمني كفني وجرني فيه إلى الهلول والبر والعمل بالمهلول. ثم الصلاة بالسلام تبعا على الذي قد أتبعا على الذي من بملاقي في السر والجهل يكون مقتدى. هو الذي هاجر للمدينة لأمرنا به بدا نبينا. وسيلتي لمالك الرحيم محمد خير ولا شفيع وآله وصحبه النجوم الغير الفوز والرجيم. هذا ويل يوم يا وهاب هل في دار لا أهاب. وللذي يا بر يا كريم لا إله شريك لا أليم. منذ جزاكني إليك يا مهيب عناية منك إليك للدنيا. فقلت ما أشرف إليك منك بما عليك ولديت عنك مفوضا مسلما إليك أمري مرادي لما لديك. ثم إليك لا إله سواك. حسبت لما لم أجد سواك. فجدت لي اليوم بخير
Fi nga ñu fekk nag mooy imprimerie Touba Darou Sam. Ñu taxawal ko ngir liggéeyal ci sëriñ bi ci wàllu téere yi, xasida yi ak alxuraan, waaye di yaatal liggéey bi ci lépp lu aju ci wàllu xam-xam rek. Ñu fas yéene liggéey ba képp ku fi indi sa téere ñu defaral la ko ci anam gu mucc ayib. Ndax ñun suñu wàllu bopp, comme ni nga ko waxee, yàgg nañ ci yëngatu ci wàllu téere di ko wecceeku. Daa nañ tamit di faral di móollu téere yu bari yi ñuy wecceeku, dañ ko daan móollu. Kon liñ tàmbalee rek mooy ci tàmbali ci móol ci téere yooyu nga xam ne ko daan móollu, ñu jëm ko móolal suñu bopp. Waaye tamit gis nañ ni biñ ko tàmbalee bari na ñu nekk ci dëkk bi ñu daan móollu, tàmm nañoo xemmeem di móolloo fii, ndax gis nañ ni bari na luñ doon dabu ji ci fu mel ni Dakar, mën nañu am qualité yu mel noonu fii. Loolu nag dañ ci sant bu baax, donte defaguñ woon benn publicité, ndax bi ñuy tàmbali liggéey bi dañoo bëggoon nekk rek ba nga xamante ni danañ ko gën a jekku, ba bu nit ki ñëwee ñu mën ko defal li mu bëgg te du tardé. Taxoon na bi ñuy door a tàmbali defuñu woon benn publicité. Daanaka doxal nañ ay weer, mën naa ni boobaak léegi war na toll ci 8 weer, waaye boobaak léegi defuñu benn publicité. Dañoo ñi ñu xam nii rek ci téere yi nga xam ne yàgg nañ ñu cee xam, ñooñu ci lañ toll ci di leen liggéeyal. Waaye fi ne nag, wax dëgg Yàlla, ñi ngi ci am ak xereñte ak yeewute goo xamante ni tax na ñu ñimee def publicité, woo nit ñi ci ñu ñëw, ngir jàpp nañu ko fi ñëw tamit li nga bëgg dañ la ko mën a defal, incha Allah. Waaw, fi mu ne nii nag, yi ni moolal ñuy commande jamono yi moo ëpp. Bi ñu door a tàmbali nag, du ci bari suñ commande bopp lañ daan mool, waaye fi mu ne nii bi ko nit ñi tàmbalee xam, commande yi nga xamante ni day jóge ci biti moom moo ëpp, ndax ñaare day def bu fekkee ni ki commande dafa ñëw jóge ci biti taxaw a yàkkamti, yi nga xamante ni suñu liggéey bopp la, danañ ko sañ a arrêté ba liggéeyal ko ba noppi. Yooyu nag bu xaw a tegaloo mooy tax suñu liggéey yi nga xamante suñu commande bopp la ñaare day xaw a yeex tuuti. Waaye fii moom li taxoon ñu ubbi ko du pour defar suñuy mool képp. Ndax bu dee téere boo xamante ni téere bu ndaw la comme nii, ñu war koo agrafé nii, ginnaaw bu ñu defaree liggéey bi lépp ba nga xamante ni tiire ak finition yi moo ci des, loolu moom mën naa doon quantité bu bari ci bar bis, ndax bu dee machine yi mën nañoo tiire lu bari. Waaw, mën nañ see tiire lu bari. Daanaka bis bi mën nañ see tiire 2000 téere wala lu ko ëpp. Bu dee téere boo xamante ne dañ ko war a tiire, def finition beeg lépp tamit, léeg-léeg mën nañoo defar benn lu mat 1000 téere ci bis bi nii. Comme téere bi ngeen fekk nii ñu koy dagg noonu, tey jii lañ tàmbali, démb lañ ko tiire ci machine bi ba mu àgg, ñu finition bi tey lañ ko def, mu jëm ci wàllu assemblage bi ak piquage beeg yëpp ba dagg ko. Waaw, bu dee qualité yi moom ñu ngi ciy góorgóorlu, ñu ngi ciy góorgóorlu ngir jéem a fexe ba qualité yi doon benn. Bu dee ci biir réew mi, bu dee ci bitim réew, xëy na bu dee ci biir réew mi ñi ngi jéem tamit fexe ba li nga xamante ni moom la ñuy dabu ci wàllu njëg fu mel ni Ndakaaru ak faneen ci biir réew mi, ñu fexe ba njëg googu am fii wala duñ ko mënee gën a yombale. Bu dee bitim réew nag, ci wàllu prix yi, duñu xam seeni prix dëgg la ba mën a concourir ak ñoom. Te itam foofu tamit différence bi mooy yi ñuy liggéey yu ci bari foofu lay jógee, ba tax na xëy na foofu la prix yi di gën a yombe ci wàllu mool. Waaye nag dafa am différence yu bari yoo xamante ni mi ngi ci wàllu quantité yi, ndax ñun li nga xamante ni danañ ko mën a móol muy ay 1000 ak 2000, boo génnee ñaare yi ñu si bari duñ la ko nangoo móolal, wala buñ ko moolee du doon prix boo xamante ni si ni bu am solo lay doon ci wàllu transport beeg yooyu. Ba tax na ñu bari dañuy gis ni yem fii mooy gën. Waaw, bërëb bi de xam naa fii moo ngi tolloog kër Sëñ Sidi Moxtaar gi ci yoon Daaru Musti. Boo jógee gaarasu Daaru jëm kër Sëñ Sidi Moxtaar, bala nga àgg foofu, ci diggante boobu la nekk.
Waaw, ci kaw tali bi rek, yoon Daaru Musti bi. Bu dee maktab ba nag moo nekk Daaru Xudoos ci bassin Sëñ Murtala. Foofu tamit ku fa ñëw da nga ñu fa fekk wala nga fekk fa Sëñ Mbàkke. Bu defee wàllu mool gi ñaare moom boo ko indee foofaat du tee danañ ci mën a jot. Waaw, am na ñuy ñëw ba fii ci imprimerie bi, waaye ñu bari tamit foofa la ñuy yem. Ñun dañu yor suñu infographe yoo xamante ni bu fekkente ni téere bi da nga ko bind indil ñu ko, jëmmi original mbind mi rek la ñuy soxla pour mën koo defar ba mu kii. Waaw, yor nañ suñu infographe. Li ci ëpp sax bu fekkente ni nit ki da ko kii, da ko defar noonu te indi ko, lu ci bari du méngoo ak ñun niñ ko bëggee. Ba tax na yu ci bari dañ koy defaraat ngir mu méngoo ak ñi nga xamante ne qualité bi nga xamante ni moom la ñu bëgg. Waaye ku defar sa infographie tamit ba mu kii, ba mu baax, bu ñëwee bu ñu ko xoolee mu normal, man des na koo génne. Waaw, waaye nag yor nañ suñu infographe yoo xamante ni bu ci amee benn jafe-jafe bu ci am, danañ ko mën a defaraat incha allah. Di sant Yàlla rek ci liggéey bi nga xamante ni suñu borom xiir nañu ci, muy liggéey boo xamante ni bu am njëriñ la, bu mën a yaatal la tamit ci dëkk bi, ndax liggéey la boo xamante ni mbooloo mën nañ see xëy. Du liggéeyu kenn nit wala ñaari nit, waaye mbooloo ñoo ciy xëy. Waaw, ba tax na liggéey la boo xamante ni bu am solo la, boo xam ne ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, ndax yëngutu moom dafa baax, waaye tamit yëngutu boo xamante ni mbooloo ñoo ci ànd di ci yëngutu, kenn ku ci ne di ci jariñu, loolu lu am solo la, bokk na ci li nga xamante ne di jëmale dëkk bi ci kanam. Kon loolu ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax, di ñaan rek suñu borom kattanal ñu ba yéene jiñ ci am ñu àggale ko. Waa ñuy sant Yàlla bu baax, di leen sant yéen waa Rafah TV ci itte ji ngeen def ba ñëw ba agsi fii. Ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax, di rafetlu seen taxawaay nag ci wet yëpp, ndax gis nañ seen taxawaay tamit leen tamit li ngeen di yëngatu lépp ci wàllu diine la ak lu yaatal liggéeyu sëñ bi. Loolu ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen ci encouragé, di wax ni kon liggéey bi daal ñu ngi ci di ci góorgóorlu, di ci nab nabi rek, di ñaan suñu borom defal ñu ci tawféex. Li ci suñu yéene nag mooy àgg ci dayo boo xamante ni lépp lu ñuy def ci wàllu imprimerie rek, maa jëlele biir réew waaye bitim réew ñu di ko def comme ni ko waa bitim réew di defee, ba xel du xalaatati di jógee fii ci Sénégal di dem fenn ngir defal fa ab téere, wala fii ci Touba di dem fenn ngir defal fa ab téere. Ndax Touba dëkku la boo xamante ni sëriñ bi dafee ñaan mu doon dëkkub xam-xam, waj'alhu dahba maskana taallumi wa mawdi'al fikrati wa tafahumi. Loolu nag ñaan la goo xamante ni ñëpp gëm nañ ne nangu na. Loolu nag dëkk boo xamante ni ñaan googu nangu na fa, bërëb yi nga xamante ni si ni fa la ñuy móole xeeti téere yooyu, ndax ku wax xam-xam wax téere, ku wax xalaat tamit wax téere, lépp loo xamante ni day tax ñaan googu am ci dëkk bi, maanaam imprimerie yi mooy bërëb moolukaay yi bokk na ci loolu. Kon dañuy am yaakaar ju rafet ak njort lu dëgër ci ni imprimerie yi gën a mag ci àdduna dana ñëw fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Moo tax ñun tamit suñ bët foofu lañ ko teg, fas yéene imprimerie bi màgg ba toll ni imprimerie yi gën a mag ci àdduna. Waaw, loolu moo ci suñ, waaw, ak librairie bi, waaw, loolu mooy suñu yéene. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Laaj nga laaj ba am solo muy Touba ca kanam. Touba ca kanam nag suñu digg ak ñoom rëy na, suñu digg ak ñoom yaatu na, dafa bokk ci ñun, ba tax na fu ñu nekk rek nekk fa ak moom. Ba ñu nekk ca librairie ba muy maktab bam ña nga fa ak moom, waaye bu ñu ñëwee fii tamit ñi ngi fi ak moom. Bu ñu génnee di dox ci mbedd mi dañuy ànd ak moom. Touba ca kanam mooy kuréel gi nga xamante ni moo jóg ngir liggéeyal Sëriñ Touba ci dëkk bi. Waaw, lii day wane rek ni ku fi ñëw tamit fii ci barab bi, ba sa xel nemee ci Touba ca kanam, boo bëggee reçu, moo xam bu 1000 francs la, moo xam bu 12 000 la, moo xam carte membre bi 5000 bi, Waaw, ñu mën la ko wecci fii, ndax Touba Ca Kanam moom, wax dëgg Yàlla, dafa doon loo xamante ni ñëpp ci war a jàpp. Yii nag moom dañ leen koy jox ngeen yóbbaale ko, ay flyers la yoo xamante ni Yàlla dogal na fii lañ ko liggéey sax si imprimerie bi, ñoo ko liggéeyal waa Touba Ca Kanam, muy flyers yi nga xamante ni moom la ñuy séddale di ci wane yi nga xamante ni yenn ci réalisation yi Touba Ca Kanam def. Incha Allah naa leen ko jox ngeen yóbbaale ko. Kon membre lañ ci biir kuréel googu, muy suñu lépp. Wax dëgg Yàlla, ñu am ci yéene lool, am ci bëgg, ndax taxawaay bu am solo bi nga xamante ni mi ngi koy taxaw ci dëkk bi. Lii ñuy def tamit bokk ci liggéey Touba Ca Kanam, ndax bokk na ci liy jëmale dëkk bi ci kanam, ndax ni ma leen ko waxee sànq, mbooloo ñoo fi mën a liggéey. Xëy na ñi fi nekk nii sax ñi ngi yaakaar bu ñu nee ba ca kanam mbooloo mi gën a bari. Kon liggéey la boo xamante ni ba tey dafa bokk ci taxawaayu Touba Ca Kanam. Kon nag kuréel googu dañuy ñaan mu yàgg fi te wér, di ci soññ suñ bopp, di ci soññ ñëpp nag, mboolem murid yi fu ñu mën a nekk rek ñu jàpp si weer 200, at mi 12 000 la ak carte membre bi muy 17 000. Loolu moom mooy li nga xamante ni fu ñu nekk rek dañ ko fay soññee. Kon moo tax ñu def affiche yi fii ngir ku ñëw tamit sa xel nekk ci, boo bëggee barkeelu ñu génne la reçu yi nga barkeelu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.